Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may sant sama ñaari waajur, di sant sama wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye ñuy ziyaar kilifa diine yi, di ziyaar kilifa aada yi, di ziyaar ñi nga xamante ne kilifa yi fi nekk, di ñaan Yàlla ñu Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Waaye kilifa diine yi nga xam ne dañ ñoo woon ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci seeni barke. Waaye duñu fàtte nag di ziyaar ñi nga xamante ne ndeysaan heure bii mu ngi leen fekk ci lalu hôpital yi, Yàlla may leen wér bañ dellusiwaat seeni biir kër. Waaye duñu fàtte ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw heure bi, Yàlla na leen Yàlla may liberté ci barke weeru gàmmu gi. Waaye ñi nga xam ne danoo feebar nekk ci kër yi, Yàlla yëkkati leen. Ñun ñi fi des, Yàlla defal ñu jàmm. Waaye ñi nga xam ne nag danoo dëdd woon ñu ginnaaw ba tey duñu leen fàtte, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana fa ñu nekk, Yàlla na leen gënal fii ñuy jóge. Waaye ñun ñi fi des, Yàlla bàyyi ñu fi, ñu yàgg leen a ñaanal, Yàlla yokk sutura, yokk teraange yi, may ñu doole poos, Yàlla defal ñu jàmm. Tey ji nag ñu ngi fii ci Kër Massar unité 9, ci émission bi nga xamante ne waa Jànkeen TV ñoo koy def. Tey nag lan la ñuy waxtaanee? Ku ne xam na ne fi mu nekk nii ci weeru gàmmu gi lañ nekk, te weeru gàmmu gi ku ne xam na ne duñu waxtaane leneen lu dul sang-sang yi, borom barrière or bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan laa ci fellool ci waxtaan bi? Ki nga xamante ne moo féete sama gauche, kooku nag ñu ngi koy wax sëñ Ngagne. Kooku nag mu ngi yaroo fële ci ëttu sëñ Saliou, waaye sëñ Massamba Bichri moom tamit ba tey ñu ngi toog ak moom fii ci waxtaan bi. Xam naa ne bu waxtaan bi dooree du yomb, ndax ku ne xam na ne ñaari waxtaankat ñu ma sekk. Kon ginnaaw bi ma nuyoo ba pare rek, damay jox ki nga xamante ne mooy taalibe sëñ Saliou, muy sëñ Ngagne. Sëñ Ngagne, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di si njëkk nuyoo bi comme ni nga ko waxee, suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital suñu kanam, ñu leen roy ci diine, ñu gën leen a xam ci kilifa yi diine, di jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan Yàlla taxawu ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko ci yoonu maamam mu yeggali ko, fekke bu ànd ak tal. Di ko defee noonu kër sëñ Alaaji Maalik Si, sëñ Babacar Sy ma fa nekk, sëñ Mbay Si Mansuur, Yàlla yàggal ko fa ba lii mu sumbiwaat muy jumaa ji, Yàlla na ko yeggali te taxawu ko, jullee ko taxaw bu ànd ak tal.
Amiin.
Di ziar tamit nag suñu mbokk Laayeen yi, di leen jaale, di ñaan la nga xam ne xew na fa tey tiis, waaye di santaat Yàlla ca nan demandoo, Yàlla na fekk ne ñooy daje àjjana te rafet nañ ci njort.
Amiin.
Di nuyu nag soxna Ndey, yow mi di la nuyu bu baax a baax daal, di nuyu soxna Aysatu, di nuyu sëñ Masamba Bisri Laazan ba, di am mbégte lool ci jàkkaarloog moom. Xëy na ñu ngi soogaa gisee, waaw, noonu la ñuy def rek te xam ne wax dëgg Yàlla bég na lool daal ci lii. Xëy na du suñu kii sax, waaye da di lu munta ñàkk moom, faaw mu am.
Faaw moom.
Te kon que kii nañ ñu ba mën mënee ñu daal, nañ ñëw rek liifantu si. Waaw kay, xanaa ñu yemale foofu nuyoo.
Waa, xam naa ne sëñ Ngagne ndeysaan, gis ngeen ko ca yar ba, ndax xam ngeen ne Sëriñ Saliou ku mu yar da ngay daal di yaru. Di wax ne rek ba tey ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ndeysaan waa Laayeen yooyu nga xam ne ñoo wane ginnaaw, yal na leen Yàlla yërëm, Yàlla xare leen àjjana, te xam ne nag ndeysaan Yàlla lu gën rek lay def. Kon xam naa ne sëñ Ngagne comme moo nuyoo ba pare rek, damay jox sama xarit nag, kooku nag sëñ Massamba Bichri lañ koy wax, moo nuyoo ñu doog a tàmbali waxtaan bi. Sëñ Massamba.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Ndey Daat, ñoo ngi lay dellu di la nuyu te di la ziyaare bu baax a baax ci jotaay bii nga xayte ni ñu fas yéene waxtaanee jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko mbokk mi waxee, di ñaan saa borom Yàlla ñu dugg ci bismillahi, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ay soxna Ndey, ñuy waxtaanee jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, tey jii ci seen site bu am solo bi di Dianké TV. Di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Ni nga ko waxee ci sama mbokk taalibe bi nga xayte ni ñoo bokk kin yaakaar muy Seexuna Serigne Saliou Mbacké. Di ñaan saa borom Yàlla dolli leeram, ñaan saa borom Yàlla yàggal fi doom ju baax ji Serigne Seex moom Serigne Saliou. Saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam, barki Seexuna si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Jërëjëf.
Ah, sëñ Massamba, ku ne xam na ne ndeysaan nee nañ cin bu naree neex nag bu baxee xeeñ. Xam ngeen ne ndeysaan sama ñaari waxtaankat yi dégg ngeen seen nuyoo. Xam naa ne fi mu nekk nii yéen ñëpp kontaan ngeen ci nuyoo bi. Xam naa ne balaa ñoo jàll ci sëñ Massamba Bichri rek dañuy delloowaat kàddu gi ki nga xamante ne mooy taalibe sëñ Saliou. Waaye balaa ma sori nag ndeysaan damay ziar borom kër gi nga xamante ne moom lañ nekk fii, muy El Hadj Faye mi nga xamante ne moo ñu yaatal ci biir këram tey bañ fi mën a def lii nga xamante ne mooy sama borom këru rakk ji nga xamante ne moom émission bi moo ko waroon def. Xëy na yaram bi moo xaw a jagadi moo tax ma defal ko ko. Ñu koy ñaanal bu baax moom it Yàlla defal ko jàmm. Waaye El Hadj Faye, Yàlla na nga gudd fan, te ku ne amin it Yàlla na gudd fan. Suñu jëkkër jooju nga xam ne moo nu yaatal sonaluñu benn yoon. Ah, xam naa ne damay delloo kàddu gi rek ki nga xamante ne rek mooy Serigne Ngagne. Serigne Ngagne, lañ ko ma mën a wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom barrière or bi?
Ah, laaj bu rëy, waaye du rëy, dana rëy ci ku toll ni jëmm jooju ñu ne loo ñu ci mën a wax dana nu xaw a gàtt tuuti, waaye dina woyof tuuti ndax Sayyidatuna Aïsa ban ko laajee kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ni Alquran la. Kon dina day mel ni am na tegtalukaay. Te Yàlla wax na ci Alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ko tàgguma la ci juddu wala taar wala am-am wala askan, waaye jikko ju rafet ji nga am, donte maa la ko jox, waaye maa ngi la ciy tàgg ne li ma la rafetloo rafetloo nga ko. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk nag ci waaram, ci weeram di gàmmu. Kon daa mel ni am na lu ñu war a jàngaataat ci moom lu baree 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 bare, ndax réew daa am fu mu toll. Ñoo am ci luñ jóge muy xat-xati jamono, xawoon na mel ni daa gàdduloo àdduna bi yëpp. Waaye kooku nga laaj rek day làmp boo xam ne kuy xuus si lëndëm boo ko gisee rek mun ngaa bu ñetti gëlëm, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngat ci moom daa mat a jàngat lu baree bare ci moom. Damay wax naan li ñu njëkk a jàngat ci moom ci jikko, bu ko nit amee rek la ca des daanaka la koy mottali, lu mu ci am ci diine mu mën koo doy. Muy li ñuy tuddee kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko Yàlla mayoon la. Li ñuy tuddee ñun ngor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mayoon na ko. Li ñuy tuddee xër, waaye xër bu ànd ak xel, ndax ku mën a xañ boppam xañ ñoñam joxe, loolu xër la, waaye daa xam wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, daa xam ne ko la muy joxe ni muy dikkaatee. Ni ngay jàngetee ci moom kersa, dama ciy jël sunu sang ba Sëriñ Salim Mbàkke, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mooy nit war ngaa jaamu sa borom, waaye daa am noo war a jaamoo sa borom te mu gën cee gaaw, muy jaamu sa borom ci sa morom. Naka ngay jaamoo sa borom ci say morom? Da nga leen di taxaw ci taxawaayu sa borom ci say morom, ndax Yàlla daa bind jaam yi, waaye ci liberté la leen bàyyi. Donte bind na ay yoon yoo xam ne ak i tegsam ne leen ëllëg fii laa leen di fas yéenee xaar, nii laay doxee ak yéen ci ku def lii ku def la leen, waaye taxul mu xatal daraam ci lim war a jox doomu aadama. Day mel ni moo ñu bind, sàkkuñu, moom ñu, waaye taxul mu yilif ñu ñun ñëpp. Ndax xam boo xam dégg nga maam dégg.
Dégg naa bu baax.
Zalika bi anna Allaha huwa al-mawla allazina amanu, waaye wa anna al-kafirina la mawla lahum. Yàlla dafa ne man de maa bind jaam ñi war leen a yilif, waaye ku ma nangu, ku nanguwul may sa kilifa du ma la yilif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan àndee nit ñi, mooy xam nit ki ni mu ayiboo, waaye doo ko topp ci ayibam. Yàlla mi ko ayibal te teg ko fa nga koy toppee. Sëñ Salim Mbàkke daan nañu wax naan, yal na Yàlla fayal ñu ko, daan ne sàllaaw day Ku amul njariñ amul, ndax Yàlla xalimaam ba du bind lu ñàkk njariñ. Li am mooy koo xamul ni nga koy jariñoo, loolu moo am. Daan ne sa laaw Yàlla de bind na lépp, bind fépp, waaye bindul kenn wala mu bind ñenn ngir lenn. Ni muy ànd ak jaamam nag, ni jaamam di ànd ak moom, mooy da dul ñoralal kenn soxlaam su ko ñorul. Li ma bëgg a wax foofu ci jamono daa lëndëm, ñëpp maase tiit jàq, lu mel ni mbas amoon fi génn, ñu koy metti lu ci metti lu jamono. Waaw, ni ko sëñ Muntaxa waxee, moo ne de moom jaamu sunu borom la comme nun. Yàlla digal ko mu bokk ci junnoodi rabbika yi, te muy soldaar yi suñu borom yi la bokkoon, ñëw di dox mission. Ñu nit ñu ñëw mu fekk ñu ci ñun ñu nekk ci suñu mission, ndax moom dañoo war a yàqal suñu mission te duñ ko mën a yàqal mission. Niñ ciy xalaatee foofa mooy Yàlla mi doon Yàlla démb ba mbas amagul, mooy Yàlla bi mbas amee, mooy Yàlla bi mbas amatul. Kon fi nga war a nekk ak moom mooy yow ab jaam nga, te àqi jaam ci boroomam mooy jaamu. Ni ñuy jaamoo sa borom nag, du sa yaa koy wax yow jaam bi, sa borom moo la koy sàkkal na la nii la, te Yàllaa ñu sàkkal ni ñu koy jaamoo.
Est-ce que xam nga ne sëñ Ngagne waxtaan bi neex na lool. Li may wax rek, suñ ko naree neex bu baxee xëy damay ñëwaat ci yow de, pare gu ma ci yow de. Damaa jàkkaarloog sëñ Massamba Bissiri, damaa bëgg mu yuuxul ma ci Seydina Muhammad sang sang yi borom barrière bu or bi tuuti, ñu doog a delluwaat ci waxtaan bi.
Seydina Muhammadin wal ali wa sahbi fil ali wal maali. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatuhu Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi halal kitaabi ma zabi muzbil itaabi. Sayyidina Muhammadin xayril wara man qaada li xidmatu wa suwara. Summa salaatu laahi wa salaamu ala allazi minni lahu aqlaamu. Sayyidina sayyidina safina almuqaddami inda allazi tasku laday qidami. Muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal aza wa jannati wa alihi wa sahbihi abrari fi laali wal maali bi takrari. Haza wa ghazi qimatan taqarru aynu nabi biya kama tabarru. Nawaytu min salami xidmatan tasur Mustafa bi kufit maasur xadrumtu min rabbil baraya xidma liman bi jaay kafani sadama. Ahmaduhu ala xuruji min daral wa kulli sooyin wa ana'in wa qaral. Askuruhu sukuran yajuru zayda bisrin wala yajuru nahwi kayda. Hamdan wa sukuran la zama burura rabbil wara wa zazan qurura. Fa qultuna sima alladhi المقدمة bi allazi yuridu an yantafi'a. Addi Sëriñ Tuubaa.
Te Yàlla. Waaye xam naa ne lii nag ku mu dawul yaramam sa yaram du daw. Ndeysaan sëñ Massamba, man sama yuuxoo dafa am nu may def. Barke Sëriñ Babacar. Li nga wax ci Seydina Muhammad neex na lool, waaye bëgg naa nga wax ma sa waaja Cheikh Ahmadou Bamba, lan nga wax ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf soxna Ndey Daat.
Ndeysaan, Serigne Touba li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu duppee ci xasida gi ñu doon yëkkati rek muy Jaalibatu Maraaqibi fi aajilin ka aajilin li raaqibi.
Ndeysaan.
Dégg nga borom Touba wax ni moom jaamug Yàlla la buy liggéeyal kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom borom Touba dane avant première la gaay Yàlla am ba kaalawoo ko, man Ahmadul Xadim ba ma ko jotee dama takk sama ndigg na fa ma jëm àgguma fa. Bidayatul maahi nihayatul xiyaam faddalahu ala wala sulxiyaam moom borom Touba. Waaye nag keroog ba nga xamante ni tubaab bi mu ngi koy yóbbu ne ko borom Tuubaa xoola sa njaboot gi mbaa sa doom yi koo ci yóbbu, ndax yéen mi dana dis loolu. Borom Tuubaa dana ko bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi far na may bëgg soxnaa ki doom moom borom Tuubaa. Waaye la mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko aatihi rasulillahi maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko su moom defal loo xamante ni gannaaw ba mu ko amee kenn dootu ko am moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi la ko Cheikh Moussa Ka wax ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonent moom mi taaru ba Yàlla wàccel ko suratu Yaasin.
Ndeysaan.
Dama ne taaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam jant gi lu muy leer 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 di malxati, lu muy leer leer jigéen lu mu taar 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 xurtu ayni seen lafu sër maanaam ci gën a ñi bu ñu mën a leer mu gën a leer maanaam seen beeco rek buñ ko tàllaloon jant gi rus ba fay ndax leeraay. Te ñoom ñëpp ki leen gën a leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yonent bi bu ñuy wax ak tab yonent bee ko def, kurul jox dee ko jox. Soxna Ndey xoola ki nga xamante ni nit ki saa bu xëyee jël lu bon sotti ko kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa bu xëyee jël lu bon sotti ko ci kër yonent bi.
Wallaahi.
Ba yonent bi xëyee ay bis gisu ko nan la def? Daa sol dàllam dem seeti jëmm joojee. Aatuhu llahu wa aatuhu rasul, Yàlla ci boppam moo ñu digtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom Tuubaa mu ne man Serigne Touba Yàlla moo ma tegtal ci jëmmam ji, yonent bi faf tegtal ma ci jëmmam ji. Dallaani yàllaahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammad li samadin, waaye dallaani yàllaahu ala laahi bila taqaru munu taqabala. Faf na Yàlla tegtal ma ci jëmmam ji, may kañ Yàlla, ni may kañee Yàlla mooy neex Yàlla ba Yàlla dana Ahmadu ni nga may ñaane moo ma neex ba soo may ñaan du mën a ko gaaw may. Ni nga may ñaane moo ma neex Ahmadul Xadim ba soo may ñaan du mën a ko gaaw may. Anta sakkuuru innaka al alimu wa innaka al bahi laka taalimu Yàlla anta al ahkaramu haadi ahad yaa naafi'an laysa lahu kufuwan ahad. Yàlla ne ko Ahmad da nga doon bëgg wax de, la ngay bëgg wax nag xam naa ko, waaye faaw ma defaraat toogaay. Waaye li ngay bëgg wax bu ci boole kenn, ndax Yàlla bu ñuy wax rëy kenn kese ko jago mooy suñu borom.
Suñu borom.
Waaye ba mu nee loolu suñu daa na ko dindi lii nit ci man, ma mën a jàkkaarloo ak yow wax li ma lay bëgg a wax. Ca la Sëñ Tuubaa tàmbalee anta rabbi wa kunta li biri daal yi dem ba ci biir naan ko inna sal joodi wal ula wal jamal malikal mulki samda wal kamal. Ci la Yàlla ubbi magasin yi ne ko Ahmadul Xadim xool la neex nga jox ko. Xam naa dañuy tënk foofu bàyyi ak sama jëwriñ waxtaan bi ndax ah mënuñoo wax tey dañoo luum, ñoo ngi jéggalu.
Ko tënk neex na de. Barki Sëriñ Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye sëñ Fatou Samba yow nii rek lañ lay bàyyi. Waaw baax na, maa ñëwaat si yow léegi. Waa di wax ne rek ku ne xam na ne ndeysaan li nga xam ne moo wàcc si àddina bi yëpp ku ne xam na ko muy coronavirus. Di ñaan Yàlla Yàlla génnee ko ci àddina bi yëpp ba ñu delluwaat si suñuy sago, ndax li ñu tënk ba nga xamante ne gàmm gi nga xamante ne moom la ñu waroon def def ñu ko, te tëj jumaay tëj jàkkee Yàlla nañ ko Yàlla dàqal.
Amiin amiin
Di wax ne ñi nga xamante ne da leen a dal Yàlla tegal leen ko, waaye ñun ñi nga xam ne dégg rek lañ ci am Yàlla nañ ci dégg doy.
amiin amiin amiin
Di ziyaaraat ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp. Xam naa ne nag ñiy seetaan bég nañ, waaye balaa ñoo continuer nag damay ñëwaat ci taalibe Serigne Saliou. Man damaa bëgg nga wax ma Serigne Saliou Mbacké lan la daan wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom daa mel ni danoo xalangu ndax sëñ Massamba dana daa luum, waaye man dama uum.
Ndeysaan.
Luum ak uum nag xam naa ne ku dégg wolof mën nga koo am, mooy loo xam ne danga koy lekk muy xasan say bëñ ba doo mën a sàqamee.
Ndeysaan.
Loolu la ma def loolu muy Jaalibatul Maraaxib boobu mu indi yëkkati gi macha allah, yal na Yàlla fayal ñu ko te gën a wéral baat bi te yokk xam-xam bi yàggal ko lool.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Saliou Mbàkke moom sañ naa ne ni yaa Aysa sañee wax ne jikkoy yonent bi mooy alxuraan, sañ naa koo wax ne sëñ Saliou jikkoom alxuraan la.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Ndax nit daa am loo xam ne moo ko moomal boppam, kooku Yàlla fekk ko ci, nit it fekk ko ci. Waaye sëñ Saliou Mbàkke moom loolu la jël tënk ba mu dëgër jox ko sunu borom ngir ay moroomam. Ndax loolu li ma la si bëgg a wax mooy Daa am ñoo xam ne dañu yaakaar ne am nañ dund, waaye li ñuy dundee fii duñ ko am, ndax pour ñu defar dund faaw ñu jaay seen dund. Waaw kay, ndax ñu mën a kon kii beeg yooyu, ndax ñu mën a defar dundi nit. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ Massamba waxee, li muy am leer leer leer, li muy baax baax, li muy doon doon tegtal, mooy day saxaar goo xam ne dañ ko yóbbuloo ay wagon mu am li ñu tuddee islam, mu indi ñu téere kon ñu ni ñuy jaamoo Yàlla, tegtal ñu ni ñuy tegtal lépp. Waaye nit saxaar rek dem dem du ci dem yóbbaale ci, waaye wagon yi tamit bu toppewul du dem. Li tax ma wax ne sëñ Salim Mbàkke di ko di tegtaloo jikkoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci niteem, ndax ñun dañu am loo xam ne dañ xëy na ngéejal Yàlla lañ ko ci xam, Yàlla na Yàlla fay ñu ko ci. Sëñ Massamba, sëñ Salim, Sénégal da cee perte loo xam ne du ko mës a dabooti. Maa ngi ci doon waxtaan ak benn ministre bu ñuy wax Pape Ablaye Seck, defe naa mooy juumul, mooy ministre agriculture. Ma ne ko daa am lu nu rate loo xam ne duñ ko dabuwaat, te buñ doxee tuuti gis nañ am na usine boo xam ne ci wàllu gerte la doon liggéey, gis ngeen ne tëj na. Ndax li ñuy xool, waruñu xool ne comme ni ñu defee ni kili chef religieux rek teg la ne déedéet. Daa am loo xam ne pour réew mi bañ a goor dox, moom da cee amoon lu baree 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 bare te xam ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmaan na, rattaan na, ñaw na ay ba commerce na yi ak yeneen ak yeneen yeneen yu ne liggéeyoon na ko. Te képp ku naan soppeem nga ba te topp ko, bu ne la woon kaay nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee, nga ñëw dundee ko, yaakaar naa du ma ne doo di nga bañ, waaye dundin bu xaw a jafe la ci misaal. Te nit dañ ne lu mu sopp topp ko, ñaar ci ne mu sàppi ko wala mu soppi ko.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou da daan xool nit ci yërmande, jékki-jékki rek jël kaala gi taf ci bët yi.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttali ko bis benn gone gu ñëw yor loxo ñëw di jooy, mu ne ko lii nu mu lan la, mu ne ko sama loxoy metti, mu ne ko mu xool, mu daal ko xool, mu ne ko loo ci bëgg, mu ne ko nga ñaan, mu ne ko déedéet, lii du lu ñuy ñaan, dañ koy yóbbul docteur. Daal di am ko mu woon ne ko yóbbu ko kër docteur ñu defar ko ko. Bi mu demee ba xale bi dikk, mu ñëw ne ko ma xool nu loxo bi def, mu ne ko seet na, mu ne kon sañees na see ñaan. Gis nga ni mu ko indee, mooy ñaar dafa am. Te nit ki faaw muy xam noonu pour mun ko dundee, ndax loxo bu def dëkk ba fees neew yi nga ne sëñ bi ñaanal ma, xëy na mu gën a métti, sa ngëm-ngëm mën a rëkki ko. Li si am mooy daa am astaxfirullah, am na sax lu mu si teg, dafa ne am dan li mun si ni danaa wadaay, waaye wa mun si ni sifaa i wadawaay. Yàlla balaa wàccee problème, daa wàcce solution moo ko jiitu. Daan ni waaye bu solution, bu problème ñëwee, Yàlla ne dem leen ngeen trouver solution. Bu ñu trouver solution ba pare nag, dañuy ñaan ci solution. Man amaral ibaada bi du'a li yadfa'u bi anil balaa. Maanaam solution li koy kii dëgëral mooy ñaan Yàlla, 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 Yàlla.
Sax ma ne sëñ Ngagne dogguma la, Yàlla bu la dee dog, waaye dañuy delluwaat tuuti suñu ginnaaw, ndax ku ne xam na ne Serigne Ngagne kër sëñ Saliou la yaroo. Man bëggoon naa nga wax ma ndongo yi nga xamante ne danoo yaroo biir kër Serigne Saliou, nan lañ daan dundee ak Serigne Saliou?
Waaw, mais lu dàq lem, ndax li tax ma wax loolu mooy man mii naa ci joxe misaal sama jëmmi bopp. Muy waxtaan bi ma mujj waxtaan ak moom bala may indi ni ñu daan dundee, ndax moom ñaar bëgg ko woon ci nit. Bëggul woon ku xërërëri ak ku tey ba mu ëpp.
Ndeysaan.
Ñaar yooyu moom ku diggu doomu daal la gënoon di jëflante. Te ku daan fegu la ci nit. Bu daan wax ak yow it, lim lay wax bu leer du wax, lu la leer du la wax, li nga koy wax it bu la leer du la tontu. Moom daan na ko defee. Li tax ma indi exemple, damaa ñëw ne ko man de Mbàkke sama baay ma fi joxe woon, waaye ban may joxe xaw ma woon njariñ lii lan ma fi joxe.
Ndeysaan.
Mbàkke nag tey damaa ñëw ba xam njariñ li, may ñëw di joxe waat sama bopp. Seede nag bañ na dem si Yàlla, mën naa see tudd ay tur ndax lii ci internet lay dugg. Sëriñ Yuusu Jenn Waajuram wu jigéen doomu sëñ Fallou Mbàkke la. Sëñ Naar Jenn moom sëñ Sidi Baara Jenn moom sëñ Issa Jenn mooy bàyyam. Kon loola leer na. Fekkee na ko jotaay ba ak ku ñuy wax Xaadim Sey.
Ñoo fekkee woon loolu. Ndeysaan.
Man ba mu ne ma waa bisimilah, ma ne ko déet, bala maa joxe sama bopp, sama baay kat bi ma fiy joxe joxewul boppam, damaa joxe rek, te booba damaa yaakaar ne Mbàkke xamul woon xanaa li ne fii. Damay jiital sama baay si joxe googu mu ma joxe woon.
Ndeysaan.
Mbàkke jox la ko, doog di jël sama bopp man mi mu joxe woon, maa joxewaat sama bopp, sama baay joxeetuma.
Ndeysaan.
Mu ree ne ma nangul nan la ko. Sëñ Yuusu Jenn mii may nettal daan ne ma ngañ doo joxe yow ak sa baay dong, da ngay joxe waale dongo yi. Fekk boobu jotaay ubbeeku na. Ma daan ne ko déet, kii kay du ma ko jox dongo yeeg seeni baay rek. Mbàkke xam ku ma lay jox, mu ne ma ne ko mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah.
Laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sëñ bi ne wahdahu laa sharika lahu, ma ne ko wa ashhadu anna Muhammadan, ba mu ne sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko Mbàkke teg naa ruwam boobu sa loxo, mu ne jébbal naa ko sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Loolu moom sëñ Saaliw ba kii wante naag moom. Waaye si nite gi ak bañ ak bañ a tënk nit, mës naa koy bës njurul 92, amoon lu xew si daara ji. Bi ma koy bës amoon mu ne ma mbir sàngam loo ci xam, ma bég ngir wax ko ko, waaye dama daati ngalaab daan ne ma sàllaaw bul ma ci wax loo njort wala loo dégg, la nga ca fekk te mu leer la rek nga ma koy wax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ne tekk, mu ne tekk, ba tey waxuma, ndax xam naa ne li ma ko bëggoon a wax lépp lu ma dégg si déedéet du xam naa ko mooy di du xam na ko mooy ndax da nga déggul fa wax.
Ndeysaan. Xam na ko. Moom xam na ko. Ah ok.
Ma ne dane ma bu ma ko wax lu ma dégg, maanaam toog si jotaay dégg naa wala lu ma njort ne lii la te leer ma.
Ah ok. Aha. Te leeru la. Dëgg la.
Dane ma li nga fekke te mu leer la wax ma ko, ndax si laay xamee li ngay dégg ak li nga njort.
Wax ma ko. Dëgg la. Maa ngi lay doog a dégg.
Waaye dama ne tekk, mu ne tekk, ma ne tekk, mu ne tekk.
Ndeysaan.
Moom xam na ne man fekkewu ma lu ma ko wax sama ñemeeg Yàlla la, waaye ni ma dimbalee boobu mooy nit dama fi am jàngat bu rëy.
Jàngat la.
Amaat na ma li tax ma ne la moo dàq lem mooy sëñ Saliou Mbacke ku daan moytu la nag di wax, ndax daan na wax naan ku fi ne boobu, ndax am na yu mu xamoon ne dina ñëw te ku ko daan moytu la. Dama ko boo gisee bu may wax du ma mën a wax, ndax damay segg samay biir wax, samay kii damay ngalaab, ndax nit it am na looy wax te ñaare ne doo xamul li ngay wax da nga siy sonn, wala boo ragalee li ngay wax da nga siy sonn.
Ndeysaan.
Damaa sonn si li may wax ndax dama see ragal, ndax doomu Sëñ Tuubaa ju toll ni Sëñ Saaliw bugguma rëccal loo xam ne ëllëg bu jàkkaarloog man ñu war koo layoo day diis si moom.
Ndeysaan. Te muy dëgg.
Looloo tax may xaw a ngalaabu ci wax ju bari ji, waaye ma eggale lee may wax. Maa ku ñuy wax Fallou Diop, ñu ko daan wax étudiant, ak ku ñuy wax Daouda Gueye. Ñu jàngoon ba benn yoor-yoor ay 11h midi jëm 13h daal. Sëñ bi nag ñu fekk ko njurul lii may wax 92 la, mu ngi soonu jàkkaarloog ñun, ni mu te soonoo tëdd si loxo bi nii, comme ni ku ne xam na soonu. Ma nekk si digg bi, mu ne Sàmb jàmm ngeen, ma ne ko jàmm rek, mu ne wàcc ngeen, ma ne ko waaw. Mu laaj Daouda fu mu toll mu wax ko, mu laaj ma foo toll mu wax ko, mu laaj Fallou Diop foo toll mu wax ko. Mu daan may fi tasu ne ma naa ko jox saaku mburu bee, ma yëkkati saaku mburu bi jox ko. Mu yëkkati miisu Touba, mooy xam naa mooy liibaru fii daal, ak benn dagg boo xam ne boo daggee mburu ma ci digg bi mu ñaar yëpp ay ëpp dagg bi. Mu ne ma Sàmb séddale te bu mu fi ruus. Mu dékk sama mbubb dagg miis bi ci diggante bi, ci digg bi, wiccax ko ba mu def nii.
Ndeysaan.
Mu ne tekk, ma ne tekk, ndax ñoom xam nañ ne bu dul kanamu sëñ bi, bu ñu sëñ bi boolee mburu, bu ñu génnee dañ may ñaan. Ñoom maa ngi wax ci télé, waaye booba man yor naa jikkoy dongo ju toll ni buñ nee boole nañ leen lii, dama siy doxee sama bakkan, dox ci li ma neex.
Def ci lu la neex.
Waaye ma yeggale lii, waaye sëñ bi ne ma Sàmb séddaleel. Ma daal di gestu dox ku naan Daouda Gueye mi ngi kër sëñ Touba gii ci Colobane. Fallou Diop nag maa ngi ko doon dégg côté Jinne, waaye këj naa xam ci moom dara, waaye li may wax ñoom ñoo ko fekkee. Ma daal di jël bi gën a ëpp jox Fallou Diop, jox astaxfirullah Daouda Gueye, moo ma féetee loxo ndijoor, moo jël bi ci topp jox Fallou Diop, jël bi ci tuuti bi may lekk mburu mi, mburu maa ngi may saf suuf, ndax boobu yëg naa nin ma ëppalee naqari na ma. May lekk di lekk, sëñ bi ne ah Samb dangaa xiifuta. Ma ne ko ah kay Mbàkke. Mu ne am dangaa bëggul mburu, ma wax la gis nga stratégie bi may bëgg a jàngal.
Gis nga waaw.
Li may wax nag Yàlla laa ci jël seede, waaye seetuma lu ma ci waaye tegal lu ma ci wax, waaye xam naa ne man fen ma te ñi may dégg te fekk ko xam na ne fen ma.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu ne te Samb dangaa bugg xiif te ma ne ko ah kay Mbàkke xiif naa kay. Mu ne ah sàllaaw dongo bu jàngaan ba yor yor de daan na baaxoo xiif. Daan ne am dangaa bëggul mburu, moom ñëpp dalan daan kal. Ma ne ko ah kay bëgg. Mu ne waaw Sambeen de daan na bëgg mburu ne daan ne ah jërëjëf Sant naa la de ci jëf ji nga jëf.
Ndeysaan.
Ma ne tekk ndax xaw ma li ma jëf. Mu ne ma na nga ko def sama bu ko sàllaaw bu ko def lii de bu ko def sama kanam dong de. Képp ku bëgg cërub Yàlla, looy séddale na nga ci nangoo gën a tuuti.
Gën a tuuti le.
Ñu def noonu dem jógee 92 dem Xelkom 93. Bi ñuy ji gerte dañ daan am yu ñuy desal ci gerte gi pour di ko naanee kafe. Ndax boobu moom mburu xëy na du am. Am mun naa tudd turam sax, waaye ma ne benn dongo rek daa ci saaf gerte. Bi mu koy saaf nag day saaf lu bari ëpp ko ci siwo pour denc ko. Saa yu ñu séddalee kafe ñu tibb pour boole ko kafe. Kooku nag daa ci joxe li ñuy tuddee tuule. Sëñ Masamba xëy na mën naa xam loolu. Tuule mooy ñu yëkkati lépp rek jox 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 kenn. Yàlla xam na ne lii nag dama koy wax waaye engagé wul kenn, man la engagé. Man mi ko xam te fekk ko daal te ma jëflante te ma jànkonte ko man la utuma ci kenn.
Da nga ko war a wax ndax dama laa laaj.
Dama lii laay eggale ndax daa am fu ma jëm. Te wax li rajo yéeme ak télé moo tax ma bëgg a dugal lii ci internet.
Dafa am solo.
Ñu joxe boobu li may wax daara ji ñuy wax xel ko mo sunu ma ab la ñu koy wax numéro 7. Bi ma joxee tuule ma ëmb gerte gi sama yére xaw Usain Bolt maanaam daw. Bi ma dawee nag nit ñi mbooloo topp ma.
Ndeysaan.
Billaahi Wal kitaab yi jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke Taxaw sama kanam ne ma lu ma la waxoon ci séddale loolu man nag engagé wu kenn, man la engagé.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Billaahi wal Déedéet, déggoo ma ba tey de.
Nga jékki-jékki rek gis mbooloo sa kanam.
Mbooloo dama leen ma booleeg mbooloo.
Ah ok.
May daw ngir dama bëgg mu leer ci Ma ne sëñ bi damaa séddale la woon mburu.
Waaw, dama moo tax ma lay laajaat.
Ne ma bu ko def sama kanam. Ku bëgg cërub Yàlla looy séddale gën ci tuuti.
Gën cee tuuti le.
Kon am na lu ma waxoon. Ñu dem xel ko ñuy séddale gerte. Ki maye gerte gi day wax tuule. Boo nee maa laaj dañ lay jox nga xaaj ci digg bi. Jox sëñ Masamba, sëñ Masamba xaaj jox soxna Aysatu mu jox ba fu mu yem ba donte benn doom la. Man bi ne ma tuule il ma xaaj.
Xaajoo.
Ma Usain Bolt.
Ah.
Daw mbooloo mi topp ma.
Est-ce que.
Maa ngi jaar yoon wu ñuy wax yoonu forage bu ñuy tax ñu naan Xelkom. Forage boobu moom moo tax dëkk boobu ñuy wax Xelkom. Bi ma nee bëreet daw, billaahi wal kitaab bi maa ngi seedaloo Yàlla mi xam ne fenu ma te ndax du ma fenal sëñ Saliou, dama ko soxla ba Amee.
Wallaay dëgg la.
Taxaw sama kanam ceeb ne ma lu ma la waxoon, xëy na jiñeer la, xëy na xëy na xëy na xëy na. Keroog bu benn gerte duggee sama gémmiñ, Yàlla na fekk ne sama bàmmeel la rek.
Ndeysaan.
Loolu mooy wax ma ne noonu la nitu Yàlla di dundee.
Dëgg la.
Nit benn jotaay dina la si defar loo xam ne si nga yor sa àddina, ndax ni may waxee damaa ngalaabu daal.
Dëgg la.
Du xaw.
Waaye nga laa bëgg doy na waar ndax xam naa ne sa yaram dafa non, xam naa ne Yow pare goo de.
Bala maa yeggale, waaw. Waaw, pareegu ma ndax da ngeen maa mën mënee ba tubaarkàlla moom daal wax dëgg Yàlla sëñ Massamba daal maa ngi lay ñaan di la saraxu ngir Yàlla Jotaay bi daal yegg la ko ndax am naa fu ma ne te yow fi nga ne daa am damay dimbali daal, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Déedéet, yow mënoo koo pare ci jotaay gi ndax xam nga ne borom xel kom jaaga ki nga xamante ne ndeysaan ku ko xam-xam ne wala bu Yàlla la woon. Serigne Saliou bi nga xam ne dafa dëddu woon àddina.
Waaw, lii fekkee ma ko moo ma ko mos a wax. Mooy sama yaay dafay bàyyi ko 2002. Ñaar ñetti fanee koor ga. Sa ëllëg seen muy 2003 ma jógee Xelkom wër Touba ci commerçant yi bëggoon lu ma ko defaree kaamil. Mooy ni ñuy def doo naan sama kaamilu yaay. Say soppe di la ci jàppale. Ñaareelu fanu koor gi ma ñëw si sëñ bi, sëñ bi daal day nit bu ne kooku nga ne man a danaan mën a bokkul ci man. Bu ne kooku da nga naan ko Ngañ Sàmb, mu ne la man mu laaj la foo nekk ak ban daara. Bi mu ne kooku ma ne ko Ngañ Sàmb, mu ne Sàmb jàmm nga am, foo boo ma ne ko Husnul Maab xel, mu ne ma ne ko Xelkom daara Husnul Maab, mu ne ma waaw bismillah ma yegg si jege si boobu ku ñuy wax góor jóob ci kees gi sax. Ma ne ko ah, mu toog ñuy waxtaan, mu ne ma nu nawet ba def, ma ne ko ah nawet ba de Mbàkke jël na sa jikko de, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan mu yegg lekk sa yërmande. Ne ko mu ne dugub ja nan la toll, ma ne ko fi ñuy wax xur yi de bu fa ginaar duggoon doo ko séen, waaye xam naa ne wàllu kii ak joor gaal yooyu moom dugub ja kii na. Mu ne baxoon nañ ko, mu ne waaw, mu ne waaw mag ñi daal may am lu ma wax ci damay bañ a jël temps wu émission waaye bi ñuy wax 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 ma jékki-jékki ma ne ko bis ni ko suba de la sama yaay faatu woon muy daaw. Mu ne waa am na at xaat, ma ne ko ah, mu ne ko de ndeysaan suba lañ koy ñaata fan ci koor gi, ma ne ko ñett, mu ne ah mën na ko, mu ne ko waaw ndax bis sàngam lan war, mu ne ma ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma ne ko amin. Mu ne ma nu mu la juree ak ku mu jur, nu mu la juree ak ñu mu jur. Ma ne ko man de am naa ñeenti mag, maa magum jaatam. Mu ne ah gore Yàlla na Yàlla def ci yéen barke.
Ma ne ko amiin. Ma ne ko bis boobu de sàllaaw sax fekk waxtaan Sëñ Saliou da la daan ibbil waxtaan. Waaye ñaggu gi mu ñaggu woon, boo waxee ci loo xam ne yoonam newu ci day ci téye làmmiñam. Na ngay wax naan Mbàkke nangam sàngam, moo tax lu bari nit dina ne wax naa ko Sëñ Saliou, dëgg la de. Waaye dina Sëñ Saliou wax na ma. Bu kenn weddi ne diw wax na, mooy Sëñ Saliou amoon na farata ju toll ni mooy nee na du weddi, du saxal, maanaam du dëggalal kenn, du weddil kenn. Nee na boo weddilee nit saxalal nga dara, boo saxalee dara weddi nga dara. Te am na ci ko fu mu tolloon foo xam ne lu mu ne nii rek ñu kii ko, ku daan daw a daw a daw la, moo tax ku moytu di waxal lu bare bare la. Nit da man toog naa nit taxaw ci wetam naan ko Mbàkke nangam sangam sangam sangam, sëñ bi dana teg ba mu paree sëñ bi dana ko kon ñu ñaan, daati ñaan. Ba mu génnee dana sëñ bi nee na ma, te man fekk naa jotaay ba, maa ngi koy dégg ci rajo yi, maa ngi koy dégg ci télé yi, mu naan sëñ bi nee na ma. Te jëmmi Sëñ Saliou maa ngi seede ne man jotaay boobu fa la ma fekk. Waaye moom moo ñëw wax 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 wax, waaye ba mu noppee sëñ bi daa tàllal ñaan. Waaye dane sëñ bi nee na ma. Xëy na nag kon xëy na baatin la ko waxee, mën naa nekk nag. Waaye li may eggale foofu bi ma ne ko mu ne sëñ bi ne ma nga bëggoon nag, ma ne ko jàppal ko bis di ko ci ñaanal. Sëñ bi ne tekk na tekk na tekk na tekk, daan ne ah, mboolem ku fi bàyyeekoo de la lay jariñ ñaan la. Te wax nanu la ma wax, daan ne nee nanu diggante doom ak waajur de ñaanal ko am ak indi la, te diggante am ak indi de sàllaaw du ma ci jàppaloo kenn bis moom wax la. Waaw. Ne ma diggante am ak indi
du ma ci jàppaloo kenn bis. Xam naa foofu la ñuy ñëwee rek delluwaat ci ki nga xamante ne mooy sëñ Massamba Bichri. Ku ne xam na ne Serigne Saliou ndeysaan, borom njurul, borom jàppandal, borom xel kom jaaga, ki nga xamante ne waliwu Yàlla la woon, dëddu àddina, bëggul daraay àddina, foo ko fekk rek perkaal lay sol ndeysaan, bëggoon xale lool nag. Waaye man xam nga la laa bëgg sëñ Massamba, balaa maa delluwaat ci waxtaan ak yow ci Serigne Saliou Mbacke, damaa bëgg nga woyal ma ci Serigne Saliou tuuti, ndax man dafa am looy woy ci sëñ Saliou ma koy dégg mu neex ma lool. Barki Serigne Babacar.
Soxna Ndeye, ndeysaan, waxtaan bi dafa
Dafa ala daw me.
Waaw, dafa yéeme. Ndax sama jëwriñ dafa tàbbi foo xëy tamit dane dañoo luum, ndax ki ñuy waxtaanee sànq ba tey ndeysaan soxna Aysatu moo ngi sàkk nu wax foofu dara, waaye day am mbir fu muy toll. Kiy wax boo bëggee jëriñ ci moom faaw nga bàyyi mu daaneel. La muy daaneel njëriñam ca. Waaye day wax lu am solo te it Cheikh Abdoulaye Mbacke da ko wax, maa ko wér ci mbindam. Cheikh Abdoulaye Mbacke li mu wax dane maane fu mu fekk moo ne jële ko fa. Maane fu mu fekk moo ne jële ko fi. Cheikh Abdoulaye Mbacke dane ku bëgg loo wax ñëpp gëm ko, bul def loo dégg wax ko. Waaw, ku bëgg loo wax ñëpp gëm ko, bul def loo dégg wax ko. Te it mu am lu mu tegtal ci Serigne Saliou, mu doon koo xamante ni yarekat la moom Serigne Saliou, jàngalekat la moom Serigne Saliou. Ndax ki nga xamante ni jomb naa wax lu du dëggu ci kàddoom, ba noppi taxaw ne ku dul Yàlla suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi. Loolu soxna Ndeye daa mat a taxaw. Loolu dañ koy wax nii rek, waaye lu mat a bàyyi xel la. Ku dul Yàlla suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi. Ak ba muy door a toog ci xilaaf ak borom Tuubaa, yëkkati ñaari xasida wala ñetti xasida, mu yaa rabbi ak fari bi jaayil Mustafa. Ba muy jàng rabbi ba yegg ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara, xool nam ko bam na ko ñetti yoon. Irham jami al wara, irham jami al wara, yërmande ca tàbbi ji. Ngir ni wax nga ko léegi, boo musaan dégg sax lenn ci tàbbi ci moom mu tuuri xéewal ngir yërmande. Xoola Serigne Saliou, Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso imaamu Touba. Moom jëmmi Serigne Saliou, moom sëñ Mamoun moo ko doon bindal lettre yi jëm ci kilifa yi. Yar ko def li nekk ci moom, yëkkati soxna jox ko, yëkkati jumaay Touba ji jox ko. Soxnaam si tudd soxna Anta. Cheikh Mouhamadou Mamoun tarbiye ñu lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun. Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso sama taaw moom laa ko tuddee. Kon lu ñuy wax am na fu ñu ko teg. Sëriñ bi nee na buy bindal lettre Serigne Saliou ba yem ci turu Serigne Touba, bu ko Serigne Saliou du liir, day gis ni Serigne Saliou tàqali koog sagom di tuuru ban rongañam di dal ci fooy bi. Ngir turu borom Touba lañ say jàngatee mooy borom Touba fu ñu koy tuddee war a doon lu ñor. Serigne Saliou Mbacke dane borom Touba de sàllaw la jar tudd mooy nekk ci digg mandi war a lap, boo amee sax ku la dimbali jarul nga tudd borom Touba. Ngir lan? Maanu gi ci Serigne Saliou, yërmaande gi ci Serigne Saliou, Ba mu ne ko dongaam bu yalwaan daanare caaxaan daara ñoo daal seen ñam ya neex na. Moom Serigne Saliou. Ki nga xamante ni da ngay yor sa soxla dem ci moom laataa nga ñëw boo ko jàkkaloo moom aajo ji faju.
Mbokk yi ak xarit yi ñuy seetaan, ñu dellusiwaat ci émission bi nga xamante ne nag ku ne xam na ne waa Jànke TV ñoo koy def. Tey nag ñu toogoon ak sëñ Massamba Bichri, toog ak sëñ Ngagne mi nga xamante ne ku ne xam na ne kër Serigne Saliou la yaroo. Di wax ne nag tey ku ne dégg na waxtaan bi ñu fi commencé si première partie bi, mu nekk waxtaan bu am solo. Defe naa ne yéen ñi seetaan tey kontaan ngeen lool. Di wax ne rek dañuy ñëwaat si deuxième partie bi. Deuxième partie bi nag bala ñu cee duggaat am na loo xamante ne il faut ñu wax ci. Ku ne xam na ne tey jii waxtaan bi dafa nekkoon waxtaan boo xamante ne dañu doon waxtaanee sangu-sang yi, borom barrière or bi, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey murid bi, xaadir bi, laayeen bi, tijaan bi, ñëpp ci waxtaan bi lañ bokkoon. Am na ñoo xamante ne nag invité woon nañ leen tey ci waxtaan bi, waaye Yàlla dafa dogal ne ñëwuñu. Di wax ne rek ñi fi nekk nag defe naa ne lépp lu ñu waroon wax rek ñoom wax nañ ko, te xam naa ne suñu xuusee ba si kanam di ngeen ci dégg lu gën a neex. Kon balaa ñu continuer damay ñëwaat ci sëñ Massamba Bichri. Sëñ Massamba Bichri nag, balaa maa delluwaat ak yow ci waxtaan li ngay bañ dinaa la ko jox mooy lan, il faut nga woyalaat ma tuuti tuuti rek ci Serigne Saliou Mbacke, ndax man dafa am woy booy woy ci Serigne Saliou Mbacke, mu nekk woy boo xamante ne daf maa neex lool. Kon sëñ Massamba ñëwaatal foofu rek ñu doog a continuer waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Ndeye Daat, am na solo bu baax a baax. Kazaaka ndeysaan ni nga ko waxee rek mbégte la, te mbégte gi moom fu ko waaye après romb na fa. Te ki ñuy waxtaanee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ca borom Tuubaa wax daal doy sëkk. Waaye suñu jàmbaar ji Serigne Saliou la ca Baye Ngagne wax it ndeysaan am na solo ba egg ci loolu. Waaye fi ñu bëgg a dugal soxna Ndeye, danaa reculer, damay reculer. Waaw, li tax may reculer mooy wax naa ko léegi, tey Baye Ngagne daf ñoo yóbbu sori ci Serigne Saliou, ndax daa am lu ñu fàttaliwaat ci jëmm ji moom Serigne Saliou, ndax jëmmam ji daa diis ci ñun. Li tax mu diis ci ñun dañoo bëggoon mu des fi ñun. Bu ko defee ñu amee doom yëkkati leen andi fi moom, mu defar suñuy baay, defar suñuy baay, lii lañ mébétoon amatul. Moom mi ñu defoon maam yaakaar ni du ko fiy jóg, ñu xëy bis ñu ne ñu jógee na fi. Soxna Aysatu, soxna Nene, da soxna Ndey, dama naan Serigne Saliou day bett ko nam bette woon yéen
Day bett ko. Dama lay dog foofu ndax dafa am loo wax mu nekk loo xamante ne ndeysaan bëgg naa nga fàttali ko nit ñi tuuti, mooy bis bi nga toogee ñu wax la ne Serigne Saliou Mbacke jóge na fi, bis boobu sëñ Massamba Bichri lan nga yëg?
Waaw, bis de mu ne su gën a rëyee bis bu mel noonu, ndax fam ma fekkoon la. Ma fekkoon dëkk bu ñuy wax Kuure Joor, ma waroon fa jàngi. Ndeysaan bokk naa ñëpp ko njëkk a yëg. Ka ma ko yëgal ñu koy wax Daawda, ñeewuma koo sax wax, daf maa woo ba ca génn ba ca kaw taliba, ñu génn baas bi. Ba ñuy dem ci taliba, Xaadim Géey ma ngay ànd ak ay awkatam di dugg ci biir dëkk bi. Nga ne boobu ba tey waa ji ñemu maa wax ni ku baax ki moom nekkatu fi, ndax xam na suñ digg ak Serigne Saliou, xam na suñu cofeel ci Serigne Saliou, ndax man mënumaa gëm ni sax lenn am na lu muy Serigne Saliou. Te it musumaa gëm ni ku fiy jóge la. Te diiru bi ñu ko waxee ak diiru ba mu fi jógee moo ngi mel ni yàggul tuuti ñu jàkkaarloo jëmmam ji toog di jàng xasida. Ci kees gi lañ nekk di jàng inna la amaana ba dugg mi daal di Serigne Saliou woolu ñu ñuy dox di dem ba jàkkaarloog moom di jàng mi daal di wa aqlaami, ñoo ngi koy jàng daal di nawaytu jàkkaarloog Serigne bi mu sol lu weex tàll, ñu xool ko sikkim bi weex tàll, ñu jàpp ni ku fiy jóg moom Serigne Saliou. Soxna Ndey ak simili yu néew rek ñu dem Kuure Joor tabak si bis ba dellu si, jëmm ji woo ñu ba ci kaw tali ba ak nam nu ko waxee.
Yéeme na.
Kéemtaan la.
Yéeme na ndeysaan. Waaw, xam naa ne sëñ Massamba fi ma ko dugal ndeysaan xol bi fees na lool, waaye tamit dañuy delluwaat rek ci Serigne Ngagne. Serigne Ngagne mi nga xamante ne nag yow dangaa yaroo ci sa ëttu Serigne Saliou. Serigne Ngagne, bis bi nga déggee ne Serigne Saliou nelaw na, ak kan moo la ko tàggee ak kan moo jàkkaarloo?
Loolu moom soxna Ndeye nga baal ma rek, tubaarkàlla daal, loolu moom mënuma ci tubaarkàlla daal.
Ndeysaan.
Mënuma ci kii daal, loolu moom daal tubaarkàlla, loolu mënuma ci daal, loolu daal am na daal, am na rek waaw.
Yàlla Serigne Saliou Mbacke, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Kon dañuy bàyyi sëñ Massamba Bichri continué waat fi mu nekkoon. Sëñ Massamba, fi nga nekkoon ci waxtaanu Serigne Saliou am na solo lool, waaye xam naa ne nag waxtaan bi nag di ngeen ci dugal koo xamante ne nag ndeysaan da baax, borom photo bi nga xamante ne daa baax a baax. Defe naa ne ku wax Serigne Saliou wax maam Abdou Aziz Dabakh. Ah, kon yaakaar naa ne soo ma waxee Serigne Saliou tuuti, bëgg naa tamit nga waxtaanal ma nag ci maam Abdou Aziz mi nga xam ne dafa baax ba ñu tuddee ko Dabakh.
Jërëjëf soxna Ndeye. Alaaji Abdou Aziz mi nga wax, man dama koy dund ni may dundee Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Alaaji Abdou, su ma juumul daaw bis ba ma doon defal Serigne Saliou Mbacké 14 septembre, moom Alaaji Abdou Aziz moom laa ko tuddee woon, moom Serigne Saliou. Li may yëg ci Serigne Saliou, bu ma dégloo ci kàddoom mbaa ma gis fotoom, noonu rek laa yëgee Alaaji Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Te maa dégg ci moom Alaaji Abdou, kenn nettaliwu ma ko, mu ne bis dafa dem Touba siyaare Serigne Saliou. Serigne Saliou dalal ko résidence, moom Alaaji Abdou Aziz. Boo ko Serigne Saliou dalalee résidence, mu togg luy warga, woolu Serigne Saliou Touré Thiès ngir mu toppatoo Alaaji Abdou dalal ko. Waaye Serigne Saliou dana ko du ma fi jóge, yow laay dalal.
Ndeysaan.
Waaye warga gii may war ma lay wargaloo, ki ma koy defloo ni sama loxo bindoo moo tax wargaaluma la.
Ndeysaan.
Waaye saa bu wargaale ba noppi, kaas bi daf ma koy jox, ma jox la ko.
Ma jox ko lay dëgg.
Sedd gi amoon ci loxo Serigne Saliou, ku miin jëmmi Serigne Saliou. Soxna Ndeye, Serigne Saliou kenn du moom. Wallaay. Te moo tax boo jàkkaarloog soxna Muslim moom Alaaji Baara, boo nee ko jàkk rek gis nga Serigne Saliou. Loxoom yi rek boo miinee Serigne Saliou te daan gis Serigne Saliou rek gis nga Serigne Saliou moom soxna Muslim moom Alaaji Baara.
Ndeysaan.
Soxna Aysatu xam na ko, xam ko wér. Ni loxoy Serigne Saliou bindoo, mu ne du ataayal Alaaji Abdou, waaye Serigne Saliou Touré moo koy wargaal. Saa bu wargaa ba noppi yëkkati kaas jox ko, mu jox ko Alaaji Abdou.
Ndeysaan.
Waaye Serigne Saliou dem ca kees ga, ci Alaaji Abdou lay nekk ak moom ba diir bi mu fi nekkee ba ni muy wàññeekoo. Waaye Alaaji Abdou Aziz doon koo xamante ni daa baax gi nekkul lu ñu toog rek di ko wax nii.
Déedéet.
Te it Alaaji Abdou daggul rang bi, daa liggéey lu tax mu am da baax. La borom Tuubaa ne woon tawaytu taarixal xaw mi wax tamti daahihi wali xat xaajaat bi raw wal basi. Alaaji Abdou li mu yor bu ko waroon am ay ati at ci ab siècle lañ ko taxañal moom Alaaji Abdou, ndax lim liggéeyal Yàlla. Xam nga yërmande, soxna Ndeye, nañ saytu lii. Keroog yamal xiyaam bu Yàlla nammee yu benn jullit safara, yow Yàlla man Alaaji Abdou wala sama jëm ba mu fees dell safara, wala sama jëm ba mu fees dell nga tàbbal ko safara, benn jullit na ma dem safara.
Ma dem safara, wallaahi dëgg.
Waaye xoola gi yërmande, kan nga diggal ku wax li ni mel? Déggal lii nuy jàng ixfir li ummati. Waa mais lan la?
Waajur la xawal suur la.
Mais kan lay waxal? Waxul tiijaan bi, waxul xaadir, waxul laayeen bi. Moonte yonent bi saa salaam keroog ba saa taxawee ca bisum njàkkare ba, lan lay wax? Ummatihi ummatihi, sama xeet gi. Waaye moom neewul tiijaan gi de, neewul murid gi de, ummati la wax. La téere ba wax, sama xeet gi. Keroog ba muy sàkkul njéggal jaam ñi, allahuma salli, allahuma salli, rabbi sallim, rabbi sallim, kookoo bëri yërmande. Te jikko yonent bi saa salaam Alaaji Abdu da ko lamboo. Mboolem seen loo xool ci yonent bi saa salaam bu di ko naw, boo ko xoolee ci Alaaji Abdu gis ko. Dañ na ñett mooy dox bokk, ñett mooy dox bokk te amuñu karaw. Soxna Ndeye, ñett mooy dox mbokk te amul karaw, muy loxo ak tànk ak gémmiñ, muy làmmiñ. Tànk bi mooy dox yiw, loxo bi mooy boole, waaye gémmiñ nga mooy wax lu tax mbokk gën a booloo. Moo tax ñett yooyu ñooy dox bokk: tànk, loxo, làmmiñ. Alaaji Abdu ci loolu la nekkoon, daan baagante Tiwaawoon, daan baagante Njaasaan, daan baagante Kawlax, lépp ngir lan? Liggéeyal Yàlla. Waaye xoola fulla gi Alaaji Abdu Aziz am. Ba mu demee Touba, wàññeeku, gouverneur woo ko ne ko loo wuti woon Touba?
Lam ko tontoo neex.
Xoola personnalité boobu noonu. Moom labe bu ci tugal bu la woowoon soxla la, ndax sama yoon dina nekk ci lam lay doyee.
Naa la laaj lam la doon def.
Kon nag la ma wuti woon ci borom Touba, lu ci sa yoon. Moo tax dama naan waxkat yi wax naan Maodo Lekk na yàpp xaj miim ko dangaa juum. Ku dul lekk xar, ku dul naan meew, lu muy doy yàpp xar?
Akay dëgg. Barki Sëriñ Babacar.
Cheikh Mourtada doomu Sëriñ Tuubaa, nangu naa ci mag mu ne mburu sax daaw koon lekk mburu ngir lan rusitu mburu yi daan tuuru. Nañu wax norme yi nekk ci ñoom. Lañ ñoroon mooy jaamu Yàlla, lañ bëggoon mooy jaamu Yàlla. Fan tegoon tey tànk mooy siraatal mustaqim. Foofu la Alaaji Abdou Aziz nekkoon.
Ndeysaan.
Waaye kañaan mënut a weesu magasin yi suñu borom moo ko yor, mooy xool ko neex mu jox ko, jox woon na ko suñu maam borom Tuubaa. Déggal li mu wax ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké, yamshi kal malak. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yamshi kal malak. Waaye kii ku amul nawle kii doo wax lu mel nii ci moom. Sunu maam Abdou Khadir buy dox comme doxinu malaaka. Alaaji Abdou Aziz jàmbaar ji nga xamante ni moom moo ngi génn jamono 14 septembre.
Kenn du ko fàtte.
Mukk, du lu ñuy fàtte. Àdduna lépp sëngéem, jamono ji tiris sedd guy, ku nekk naan fu ñu jëm. Kan lañ amoon bu dëkk bi yëngoon, kan mooy wax?
Wallaahi dëgg la.
Bu caaxaan bëri woon, kan mooy wax? Ñaar lañ ko name woon ci dëkk bi, Cheikh Blaat Mbàkke, Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Kon nanu xam ni li ñu fi am, soxna Ndey, Alaaji Abdou Aziz, man de dama koy dund. Wallahi Aziz, ku may yëg la di ko dund dund gu wér, ndax mënuma am bis fonk ko loolu di ko tuddee keneen, jël ko tuddee ko Alaaji Abdou Aziz. Loolu rëy na ci man.
Ndeysaan.
Waaye jëwri man aw ma problème mu Tiijaan ak Xaadir ak Laayeen. Sëñ Tuubaa laa gëm nag, saahiru ak bàccin. Moom laa yaakaar it àdduna ak àllaaxira, waaye lu baax waaye baax la nangul naa la ak fu mu baaxee nag. Waa kër ba Kunta Njaasaan dañoo yëkkati seen benn téere jox ma ko ne dañoo bëgg ma jàng ko comme daaj bi may jàng ndax da leen a neex. Bismillahi xaaliqina man yaqulu kun fa yakun. Tey la gàmmu kuy wut a xam topp si te déglu ci man. Insaahu jële rabbuna teme wa rasuluna. Kan la way? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama naan murid bi day toog seetaan télé di déglu Xaadim Gueye ba ci yàgg Xaadim Gueye jeex ñu teg mbay doon ne mu zappe yem ci titi toog fa di seetaan, seytaane nga. Tiijaan bi di seetaan mbay doon de ba yegg ñu teg Xaadim Gueye mu zappe yem ci Wally Seck di seetaan, seytaane nga. Ndax fa nga jëm ak la nga bàyyi bon ak soxor moo tax nga def loolu. Te ku gëmul Alaaji Malik naafiq nga, ku gëmul Sëñ Tuubaa naafiq nga ak foo mën a doonee. Ndax ñoom te la lañ nekkoon mooy diine ju wér. Waaw, mais dañ koo xamante ni mu fonkee yéefar bi, fonk yéefar, fonk fonkel goo xamante ni suñu mag ñi fi nekk fonk ñu leen pour lan loolu.
Dëgg la.
Tey jii dinaa wax lu leer nañ ñi bëri na ci réseau yi, moo xam TikTok la, moo xam Instagram, moo xam YouTube. Amaana sax kii toog di saalam di wax du jullit, waaye mooy monté benn vidéo boo xam ne da ci mel ni tijaan la, wax ci lu ñaaw murit bi. Murit bi toog fële moom it defaat vidéo Tontu.
tontu. Dëgg la.
Mooy fan yi gàmmu gi, fan yii ci gàmmu gi démb rek maa ngi koy waxtaan, nañ arrêté yi ñuy def. Xalifa gi pas-pas bi am ba ne gàmm amul, as gone su ndaw du ko digal. Képp ko xase joxe sa bopp moomatoo sa bopp.
Déedéet.
Dama naan nit mën na ñàkk tànk di dox, nit mën na ñàkk loxo di dox, waaye bopp ku xase ñàkk moomatoo sa bopp. Te ñun ñoo jaayante. Ñu naan murid yi gàmm gi bu Sëñ Muntaxa waxoon ne màggal gi du am, dañuy màggali. May ne da ngeen a juum de. Bu Sëñ Muntaxa waxoon ne màggal du am, màggal du am. Waaye lam joxe ndigal ne màggal day am, benn murid sañ ci taxaw ne màggal bu Sëñ Muntaxa waxee ne du am, ñu dem màggal ji, kenn sañut loolu. Kon nag mbokk yi, lii xalifatu Tiijaan wax pas-pasu boppam la, te li tax mu wax ko moom la mu gis ba wax ko, nañ ko nangul loolee. Te benn gone bañ te toog di ko ŋàññi. Yii ñu def ci réseau yi nañ ko arrêté, xam ne lu ñaaw la, xam ne lu rafetul la. Te nag képp koo xamante ni mat na la bàyyi, waxatuma doon sa kilifa, war nga ko war maa ngir jëmmi Yàlla. Ndax Borom Tuubaa loolu la ñu jàngal ca mat la bu sifaa yi, na ndaw weg mag, magit yërëm gone, wajal saxiir na saxiirul kabir, wajal kabir naa bi saxiir. Kon soxna Nday, foofu la ñuy tënkee suñu kàddu, di jéggulu bu baax.
Waa xam naa ne émission bi sax léegi mu jeex, ndax ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla temps baa ngi bëgg a gudd, te.
Xam naa li ñu mayoon ci temps léegi mu jeex, waaye balaa ñu jeexal émission bi rek, xam naa ne après dañuy ñëw ci sëñ Ngagne, ay kàddoom ci lay tàggatoo, après ñu doog a ñëwaat ci sëñ Moustapha moom it, sëñ Massamba moom it mu tàggatoo. Waaye balaa ñoo sore rek, Massamba, damay delluwaat ci kàddu yi nga wax léegi, mu nekk kàddu yi am solo nag, di wax ne nag wax dëgg Yàlla say kàddu na ko ndaw ñi déglu, parce que ñun amuñu ku dul xalifa général kulli Tijaan. Kon bu nu digalee ne gàmm gi ku ne nanga ko gàmmoo sa kër, ku ne xam ne ne gàmm fu waaye dem gàmm. Ah, ñun de dañuy tënku ci ndigal ndax taalibe ndigal la mu wax nag ba tënku ko fa, moom moo ko xam te dañuy ànd ak moom ci li mu wax. Keneen ku toog wax leneen it nañ ko bàyyi ca la mu wax, waaye ñun fa nu tënku foofu lañ tënku te dañuy toog suñu kër yi gàmm. Ndax man ku ne xam na ne man Tijaan laa, waaye damay xaritu Sëriñ Fàllu ba sëñ Galas Mbàkke mu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq tuddee ma Tijaan bu sëñ Fàllu, ma koy ziyaar bu baax di ko bégee, nga xam ne sama xarit la lool. Xool ma ba mu neex ma ne ma tuddee naa la Tijaan bu sëñ Fàllu, ne ma nag àddina bi yëpp dinañ la xam. Loolu nag daf maa am fu ma ko waxee woon te xeebu ma wax jooju, di wax ne rek maa ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool ci wér. Di ziar soxna Kolle mi nga xamante ne mooy soxnaam di sama xarit, mënuma jàll te ziar ma leen. Kon dañuy ñëwaat rek si sëñ Ngagne. Xam naa sëñ Ngagne, fii ñuy ñëwaat ak yow rek, xam naa après da ngay tàggatoo, nga wax ñu rek yan kàddu ngay tàggatoo ak yan kàddu ngay digal ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay déglu ak comme fi sëñ Massamba tënkee waxam ci.
Waaw kay, jërëjëf. Ndax digal moom koo yilif nga ko sañ a def, waaye xëy na sañ ngaa laabire ku sa mbokk. Kon xanaa laabire te bañ a digal, ndax digal moom ko war a digal mu def wala nga tere ko mu bàyyi. Loolu sañ digal, waaye sañ ngaa laabire koy digal. Daa am fu mu dugg ci sëñ Abdul Aziz
Dabakh.
Yàlla def na wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuquun. Maanaam ñooñu li tax mu wax ne waxtu wu ne Baat bi, waaw, ma ne ku mel ni sëñ Abdou Aziz, comme ni ko sëñ Massamba duggee, daa am yenn jëmm Yàlla dafa ne bu leen jort ne dañoo faatu.
Yëkkati baat bi tuuti.
Ñoom du ñu faatu.
Danoo làqu.
Dane ñi ngi seen borom ñu ngi wërsëgal. Waxtu wu ne ñu duñ tegaatee seen kàddu day mel ni ñuy waat yi. Lii muy wax ci nganu sëñ Saliou ak sëñ Abdou Aziz, am na ci boo xam ne got la woon. Ban indee añ ba, sëñ Abdou Aziz ne nan ko jëlali sëñ Mansour borom daara ji, mu ñëw xool teraanga ji. Defe naa 83 la woon loola, fekkewu ma ko nag, waaye nettali nan ma lii. Alaaji Maysa Seck mooy papa yi Ablaye Fofana Seck mi nekk RTS, mooy te dëkk Thiès, moo ko demoon jëli. Moo jëli ji borom daara ji, mu ñëw xool ci loolu, nga xam ne bu mu ñëwee da cee def sax ay way. Dañ naan ko xamul xamul, daa am loo xam ne maanu ca day gën. Te gis nga am na si loo xam ne ku ciy dugg. Moo tax sànq sax ni maa ngi lay tooñ, ma naan la nan la sëñ Cheikh Ahmad Tidiane di tànnee, waaye yenn saa nit day tànn, waaye est-ce que la mu tànn kooko tànn na ko? Ndax dama naan la nit lu mu sopp rek war na ko topp ci ni ko nit diglee. Mooy ko sopp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa daf ñoo digal daan ni ij'al kay jamil xalqi kullihum wansur ilayhim bi ayni lutfi wa safaqa waxir kabiruhumo warham saxiruhumo waraahi fi kulli xalqinaa xaman xalaqa. Nee na yow sama mbokk, na nga def booy xool sëñ Masamba, bu ko xool xool bëtu ay nooneel ak bañeel, xool ko bëtu ñeewantal ak cofeel. Bu dee ku la mag la, jox ko cëru bàyyi. Bu dee koo mag la, yërëm ko ni sa doom. Bu dee koo maaseel la, nga jàppee ko sa bopp. Ku ci nekk ci ñoom na nga jël àq bi Yàlla def ci ñoom te nga jox ko ko. Loolu sëñ bi boo xool texte boobu ni mu gàttee ni mu amee solo. Jamono ni ko sëñ Massamba waxee daa lëndëm fi mu ne. Te mag mu sacrifié dundam ngir defari dund. Yow ñu ne la sëñ Touba 1927 la fi jógee, 7 ans moo ko tee mu doon siècle. Yaa xayti nga ñëw mu fekk mu bind na bàyyi fi muy xasidaam yi mu doon yëkkati. Ba mu ne bëreet mu bind téere bu ñuy wax Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafis, Tasawudu Subaan, Munaawiru Sudur, Nahjul Xadaay Laaji, Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus. Yooyu yëpp si lu jëm si lu jàngale la. Boo gëstoo loolu mu won la yoon woo xam ne di nga ci mën a tegtaloo. Waaye am na ci loo xam ne nit ku ne war nga koo moytu, ndax ëllëg ñu yab la ci bàmmeel.
Nga taxaw ci ngéejal Yàlla. Ñu ne la kaay, am na ku lay xaar fee, nga ne kana? Ñu ne la sa mbokkum jaam moo amanteel ak. Nga dem muy Seydi Alhaji Malick Sy.
Radiyallahu anhu.
Nga waxal ko loo war ta wax, nga war koo layal. Te fekk woo woon ak moom jamono.
Surtout loolu.
Ba mu mun laa waxal waxlu la. Kon jay moom faaw mu am. Ñu ne la kaay, am na sa mbokkum jaam mu nekk fee. Da ngay ne war la yow ndax da nga ko amel ak. Nga ñëw muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Te fekke woo moom jamono, xamuloo xam gu toll ni mu waxal la baa mu def la kii, nga topp si deram di yàq. Am na si loo xam ne si xel rek da nga koo war a bàyyi, te ñett yi ku yóbbu bàyyi ko xel. Ni ñuy tuddee sukuraat, ni ñuy tuddee bàmmeel, ni ñuy tuddee ngéejal Yàlla, mooy buñ fa taxawee. Te mën naa la ko indil. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Taxaw na taxawaayu foofu. Muy taxawaayu sukuraata ngoog. Mooy bis bi nga xam ne sa yaay dina la tiimal ndox doo mën a naan.
Wallaahi.
Say doom di jooy, kenn du la mën a yëkkati, sa ruu di dem.
Wallaahi.
Bu ci toppee daa am foo jëm. Limanil mulk wa kulluhum aatihim yawmal qiyaamati fardan. Bàmmeel la.
Ndeysaan.
Ku ne war nga caa bàyyi xel. Yàlla dana fa wéet ak yow. Ñam fay indi nag muy li ñuy tuddee Munkar ak Nakiir. Kon foofu bàmmeel la. Beneen bi si topp mën naa xalaat ñooñu. Muy li ni limanil mulku al yawma lillahi waahidil qahhaar. Koo fi yëkkati lu mu njool njool am na ku ko sut. Te borom muy borom borokaare bii ñu taxoon ñuy wax, muy borom weer yi.
Dëgg la.
Te kooku li muy njool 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 njool, ëllëg dina la latiif sëgg. Dañu wàcce jant bi comme ñëpp.
Ak ay dëgg.
Yàlla di régler compte.
Ndeysaan.
Nanu bàyyi xel ci loolu. Nanu bàyyi xel ne sunu borom mooy sunu borom.
Surtout.
Te kenn ku mën a génn sunu borom amul. Loo fi rëyal rëy rëy rëy, la mu am jugu fi. Ci asamaan si la ko sàkkoo woon, moo ko tiim.
Déedéet.
Suuf si la daan dox, moo mi ngi fi ba tey. Dara changé wu fi. Comme que Yàlla nag tënk na ay tënkam teg. Nanu góorgóorlu kéemtulaay su lu nu mën. Suñuy rëcc rëcc nag ñu koy nëbb, di ko nëbbalante. Comme ni ko sëñ Saliou Mbacke di waxee.
Ndeysaan.
Am na benn bis ay xale yi comme ni sëñ bi dañ daan def di tëdd si néegam yi, benn gone saw ci néeg bi. Bu guddee nag day am ñu muy fanaanoo moom sëñ bi, ay gone yoo xam ne ñoo koy bës wala mu bëgg a fanaanoo ñooñu, moo leen di tànn nag.
Ndeysaan.
Waaye ba loola nag ba may xam loola, xamuma woon ne sëñ bi loolu la si daan jublu. Da daan am gone yoo xam ne ñoo seen maam ñoo mujjee woon sëñ bu mag bi.
Ndeysaan.
Ñooñu daara jum dem ku ca bokk da ngay bokk ci, da ngay fanaan fi moom, muy barkeeloo loola.
Fanaanoo moom. Ndeysaan.
Bis am kenn gone gu saw bi ñu yeete rek am kuy fekk doo yeete sëñ Saliou bëggul woon ku yee xale di ko tax. Da ngay yëkkati xale bi ba mu taxaw rek nga yëngal ko ba mu yeewu nga ne ko demal tëddi. Kooku nag bi muy yëkkati xale yi, ñun nag daan def yëkkati dongo nga xam ne da ngay jàpp si diggante poxotaan boo bësee day yuux. Nga xam faaw mu yeewu, ndax yeewu dongo day xaw a metti, waaye di nga ko def système boo xam di nga ko xaw a kii. Léegi waaje nag ba muy yëkkati xale bi, xale bi daa saw, mu yëkkati ko rek làmb daal ni sëñ bi ne ko lu mu, mu ne ko daa saw, mu ne ko sàllaaw bu mu yàgg yàgg ba ma xam kana.
Ndeysaan.
Ak ñi mu fi tëddandool buñ xam kana.
Bu ñu xam kan la.
Sàllaaw da ngaa mënta ñàkk xam kana sax, waaye kon du ma sañoon doo xam ku mu.
Sa sutura si.
Ndax ëllëg da koy du xamee man du xamee ne xam naa ko rek mën na koo indil kersa ba dootul ñëwati si néeg bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wala xale yi di ko tooñee yaa saw néegi sëñ Saliou, xoolal sutura soos. Te ñun ñii ñëpp ko sa doom saw lal la ngay njëkk a def mooy da nga naan fàqal yet ndax moo ko tey moo ko def nangam sàngam.
Ndeysaan. Yuuxu. Dëgg la de.
Nan ci jàngatee si yooyu baax.
Dëgg la.
Man nag kii nee na daa lum, man na ma ko waxee woon damaa guum. Ngeen baal ma, billaay la si sëñ Saliou moom bu doon beneen waxtaan bu jëm ci leneen man mën naa ci lu ne te du ma ci kii.
Kon waxu ci nii.
Waaye de jëmmi sëñ Saliou waxuma ci ndax dëgg Yàlla du ma si jaayi ndax dama toqente ko ci moom. Bi may dem nag bi sama xel di tàmbalee set rek à l'âge de 9 ans laa dugg si loxoy sëñ Saliou Mbacke ñu yóbbu ma fa.
Ndeysaan.
Mën naa fa tàmbalee ba ma ñëwee daara ak na ma demee loolu lépp. Am na yoo xam ne du lu ñuy wax si rajo te jaar na ci man ndax méningite laa amoon, docteur yi appaloon nañ ma dund waaye loola du ma ca wax ndax loola man la concerné.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Te it am na si yoo xam ne doo ko wax ngir wax amalu la njariñ. Yow mi mu concerné ak sëñ Saliou mi def loola ña ngi koy jël teg ko si loxo Yàlla.
Ndeysaan.
Di tàggoo nag foofu di sant Yàlla bu baax a baax ndax lii lu jafe woon la ci man. Papa Ndiaye moom utal na ma ko 2STV dem keneen utal na ma ko, utal na ma ko feneen. Maa ngi baal sax bu fekkee ne da ngeen di bañ ko tudd yenn kii yi. Waaye daw ma ko ngir daw ko.
Amul problème.
Waaye dama xaw a ñàkk fayda tuuti ci gaaw a jooy. Mooy sëñ Saliou moom dama dul muñal. Mooy du ma ñetti turam rek. Billaay la si naa ci yëg lu baree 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 bare. Sëñ Massamba ku ma dimbali nga tey.
Wallaay ndeysaan.
Li tax ma wax loolu mooy damay gaaw a rëcc.
Ndeysaan.
Yenn saa yi du ma xam sax fu ma ne. Mooy li ma wax daaw da gay sànq.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne sëñ Saliou wax na ma wax.
Xam naa ne téye naa loxoom, xam naa ne gis naa jëmmam, waaye ba tey gëwuma ne loolu am na. Maanaam ndax neex gu mu neex ci man, loolu moom man la concerné. Billaahi wal kitaabi, noonu laay dundee. Maa ngi tuubal ñëpp nag, di baalu àq ñëpp. Képp koo xam ne wax ji am naa lu ma wax lu ëpp, nga baal ma ko te xam ne waxeewu ma xel, xol laay waxee. Waaw, kuy waxee xol nag xëy na sa wax mooy gën a ëpp. Di sant nag ki indi initiative, noonu lañ koy waxee yéen ñi jàng. Waaw, mooy soxna Aïssata ak soxna yow, soxna Ndey, di la si gërëm, di gërëm seen magi bopp jooju. Di gërëm ci ñuy ataa Yàlla soxna ji, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Seen bi Yàlla na doon dem ba mel ni télé yooyu gis ñu ñuy dégg ci àddina, si yeneen Al Jazeera,
Amiin waay.
TF1 wala te yéen a xam foo leen bëgg a toll. Yàlla am na ko, mën na ko te xaj ko. Mooy jàng kenn la defe na.
Jànken TV.
Jànken TV, Yàlla na leen Yàlla taxawu. Kon di tàggoo te bul dikkaat nag ndax.
Non, dikkaatu ma nag, fi mu ne nii tàggoo nga ba pare.
Waaw, jërëjëf, dégg naa lool nag, waaw.
Waa di wax ne rek ku ne xam ne ne ndeysaan sëñ Ngañ moomu doon wax nag mooy ndijaayu Papa Ndiaye Thiou mi nga xam ne mooy def émission ci 2STV. Ndijaayam la, muy suñu xarit. Ñu bokk dëkk ci benn quartier, mu nekk koo xamante ne képp koo xamante ne am nga lu la jaaxal wala am nga loo xamante ne lu la metti si sa biir néeg, da nga ci waxtaan ak moom, mu gindi la, teg la fi nga xamante ne mooy foofu nga war a tegu. Waaye mu bëggoon sama rakk ji loolu di Serigne Saliou bi nga xam ne Yàlla da koo teel a yóbbu. Ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla yërëm ko, mu nekkoon xaritam ndeysaan. Di wax ne rek sëñ Ngañ, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di ci ziar nag mère Ndiaye sama xarit boobu nga xam ne ndeysaan daf maa bëgg lool, di kontaan ndax déplacé na Pikine Kër Massar nga ñëw fii ci unité 9, jafe na lool ndax ku ne xam ne ne temps yombul, kenn amul temps, waaye ñu ngi ciy gërëm, ñu ngi la ci gërëm bu baax, di la kontaane, di la ñaanal Yàlla lépp loo bëgg ci Serigne Saliou Mbacké sa sang ba, yal na ko Yàlla def. Kon xam naa ne rek damay joxaat sëñ Massamba Bisiri moom it mu tàggatoo ba pare, man tam ma tàggatoo ndax émission bi presque jeex na. Sëñ Massamba nag li ma bëgg sànq ba tey nangu ma kaa defal, waaye nag defe naa ne yaakaar naa ne nit buñ la woowee ci kër am loo xamante ne ay ndongo nekk sa kanam, am loo xam da nga koy def mu leen di daaneel, ñu ciy daanu, buñ la ko laajee war nga ko def. Kon nag man la ma lay bàyyi rek nga tàggatoo la def
Su dee demug waaju làkkul nga ne lan di jooy, kon kay dem ak waaju làkk nga neel jara jooy. Su dee demug waaju làkkul nga ne lan di jooy, kon kay dem ak waaju làkk nga neel jara jooy. Seex Saaliw lan di jooyoom, Mam Saaliw lan di jooyoom, borom juruloo, borom xabaan, borom daare yi ñaarool, borom ngeejaan, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw. Keroog la woote naan na jàng Alxuraan tey jàng xasidaam, nekke boobee Sëriñ Saaliw, nekke boobee ma ngay tàggoom. Tàggoo nga wax kenn xamul ni toogoom, nekke boobee Sëriñ Saaliw ma ngay tàggoom. Tàggoo nga wax kenn xamul ni toogoom. Sëriñ Saaliw keroog la woote naan nan jàng Alxuraan tey jàng xasidaam, juma jàngay riir, kenn xamul Sëriñ Saaliw nan mu ca woote jaam. Nekke boobee malakal mawti ma ngay jël si ruuwu Sëriñ Saaliw. Malakal mawti ma ngay jël si ruuwu Sëriñ Saaliw. Keroog la Sëriñ Saaliw woolu Abdoulaye ak Saaliw Ture ca Cees. Sëriñ Saaliw du kuy juum. Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, jooy naa ko jooyati ko ba noo ngi nii di ko jooy. Ay Yàlla tiifu fu nuy jëleeti, fu nuy jëleeti, fu nuy jëleeti, fu nuy jëleeti ku mel ni Sëriñ Saaliw. Keroog la naan nan ko jomb.
Mbubb ya ko Seexul Xadim joxoon, wër nañu mbubbu baam, gisuñu ko ca kees gaam. Dem nañu kër Serigne Soyibo, Serigne Saliou, ña ngay wër mbubbu jaa Serigne Saliou. Laata ñoo ñëw gis nañu mbubbu baam, ñii nee nañu ñaar la, ñii nee nañu ñett la Serigne Saliou. Waaye la ca gën a wóor, Serigne Saliou ba muy faatu, faatu naa mbubbu Seexul Xadiim. Cey Maam Saliou, cey Maam Saliou, borom jamono. Boo limee li mu dund jaa mooy jamono. Jamono ñetti baat laa jiib miim nuun mooy 93. Serigne Saliou nee na musuma mooy Yàlla mi borom jaam ñi, musuma mooy Yàlla mi borom jaam ñi. Cey Maam, cey Maam Saliou. Keroog ca fajar jàll Serigne Saliou julli werd naafilaam. Keroog la Serigne Saliou julli werd naafilaam. Déglu ma wax la li mujj ci kaddu Serigne Saliou. Serigne Saliou ñi mujj ci kaddu jaar. Keroog ba muy julli Serigne Saliou munta taxaw, daa jël tabureem. Serigne Saliou tànk ya bañ na, loxo ya bañ na. Malakal mawti, malakal mawti, àdduna yaa ka mën a war. Xamuloo ku baax, xamuloo waloor, borom juloo, borom xabaar, borom daare ñaarool ci suuf tiim na bàyyi soxna waaloon ci àdduna ngi nii, bu leen ko wóolu. Serigne Saliou keroog ba mu naan laa ilaaha illallah, ba mu naan laa ilaaha illallah, nekk boobee maam ñibbi naam ne tuuti kurus ba rot ci loxo Serigne Saliou. Keroog la Abdoulaye naan Serigne Saliou ba ma jëlee sama loxo baam teg ko ci dënn Serigne Saliou, bu doon luy congelé ne ko loxo ba congelé naa ndax seddaayu Serigne Saliou. Keroog Serigne Saliou Touré ak Serigne am Saam ñi ñoo waajal jëmmi Serigne Saliou. Keroog kër gaa ngay riir, keroog kër gaa ngay riir, ku nekk naa lii lu am la.
Ndeysaan, ndeysaan, ñëppay daanu parce que ndeysaan sa yaram day daal di daw. Man mi yor micro bi sax dem naa ba nga xamante ne mënatuma woon sax téye micro bi. Ndeysaan, di wax ne rek sëñ Massamba, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, di la laaj rek lan ngay tàggatoo, sëñ Massamba.
Lu mënta ñàkk faaw mu am, ndax kii daane nit ñi njëkk a daanu. Yoonu Sëñ Tuubaa ku wér da caa nekkul, te kuñ laa sa xol nga yëngu. Loolu mënta ñàkk ci yoon bi, mënta ñàkk yoon bi moom. Kiy njëkk a daaneel nit ñi, Sëñ Tuubaa mi bind xasida yi sax moo ci njëkk a daanu. Kon luñ ñun li ñuy wax sax ñàkk koo attan moo tax ñu bañ boobu ba tey. Waaw, ñàkk attan ñun li ñuy wax, ndax bay jëwriñ dóor nañ ma ci, saaga nañ ma ci ndey, lu ne def nañ ma ko ci. Waaye ña koy def tayuñu ko. Ñun ñu koy def it amaana toll nañ foo xayte ne tayatuñ ko. Sëñ Tuubaa moo toll ni ni mel. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Soxna Ndey, bég nañ bu baax, ndax li yombul woon ci ñun. Waaye Aysatu toll fi mu toll ci ñun moo tax ñu bàyyi suñuy te programme laa war a jàngi nii. Waaye leen lu ci nekk koo xamul noo koy def nam la defa tax. Barke borom Tuubaa. Kon ñoo ngi ñaan sa borom Yàlla, soxna Aysatu mi nga xam ne moo sàkk suñu teewaay, ñoo ngi koy ñaan su moom Yàlla defal ko tawfeex ak soxna Ndey ak mboolem seen waa kër gi. Soxna Kumba noo ngi koy siyaare, mboolem seen ñi nga xayte ñu ngi ci kër gi. Amaana buñ limee nañ dul matal, waaye am nañ mbégte bu yaatu boo xayte ni Sëñ Tuubaa rek lañ koy seeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa xam naa.